Arambia, a Spanish philanthropic foundation, in collaboration with Star GSM Company, Thursday presented medical equipment such as drugs, laptops and desk computers to Serekunda General Hospital. Now, the support seeks to address major equipment scarcity in various health facilities and to equip schools in the country. Moses Imendi has more details of that in this report.
Arambia's latest contribution towards addressing numerous health service challenges in the Gambia contain essential medical equipment and drugs to various health facilities in the country. Other supply packages include hospital beds and mattresses, cervical cancer screening machine, shoes and uniforms for doctors and nurses, pads and clothes for child patients. The beds and mattresses will be distributed among Serekunda General Hospital, New Yundum Clinic, Bansang Hospital, Mandinari Clinic, Banjulinding Clinic and Paramilitary Unit Clinic. Tanka Tanka Mental Health Facility will also get supplies of beds and clothing. Enrique Cardiel, president of Arambia Foundation, explained the meaning of the name and the foundation's ambition.
But Arambia is one association in Spain, in one region. The name is Aragon. For this reason is Aragon and Gambia. Arambia. This is for this reason is the name. We have a big illusion for this project. Is the second container, but inshallah, in the final year, is possible one new container with material in special for school, because in this trip we can see the real situation in special in the base. There are a lot of necessity. There is an electricity, there is an tables in school, there is an material. We think that every country is very necessary, but the people to know every day more.
Lamin Kaba is the coordinator of Arambia Foundation in the Gambia and CEO of Star GSM. He speaks on the necessity of the supply.
Because niŋ i ye a moyi jaata kendeyaa buŋ,
If you hear hospitals, it is equipment. Sometimes you go to our hospitals and there are no items. If you hear a school, it is the items for the teachers to able to teach. We went to Mindao and saw computers that are not functional. That is why we try to see what we can do. We went to Tanka Tanka and saw some people who have only one cloth. Some people direct their relatives there like a dustbin and abandon them. That is why 200 boxes of clothes will also be given to Tanka Tanka. There are also 45 boxes of clothes to be given to children in hospitals whose families cannot provide clothes for them to change every day.
Sometimes i la moolu buloo maŋ koo beŋ puru ka i faliŋ waati wo waati.
He said some of the items will be given to beneficiaries by the Fatoumata Bah Barrow Foundation. He assured that more support will come and urged Gambians to join the government in developing the country, saying development is a collective responsibility of every capable citizen. Babukar Sen, administrator of Serekunda General Hospital, who contributed largely to the successful delivery of the items, expressed profound gratitude and said the partnership began 3 years ago.
Our partnership or collaboration with this association called Arambia started some 3 years ago, when they visited the hospital and expressed interest to support this institution. We prepared a list of essential equipment and supplies, and when they went back to Spain, they mobilized those resources and brought it. And the donation or the items that they donated are still being used in this institution to treat or serve our patients.
He acknowledged the effort of the foundation and explained that the hospital has been looking for a cervical cancer screening machine, but now that it has one, women can be screened for cervical cancer at the hospital.
Kumba Konjira, Vice Principal of Mindao Upper and Senior Secondary School, thanked the foundation and facilitators of the equipment and assured that the items will be put into good use.
These computers, the materials, even the pencil that you think is small, will be beneficiary in the schools. Not all students are equal. When you go to schools, you see students who can provide all types of pencil. There also, you can find people who cannot even provide a pencil for themselves. So this, I can assure you, they will be put into a good use. When we come to the computer issues, we are now in the 21st century, 22nd century almost. So everything is being computerized and the like. We have a computer room, which they visited, but the ratio of students to the computers that we have is very minimal. So that pushed them through Madam Gassama, Deputy Permanent Secretary Agriculture, to help the school. That's her social contribution.
Arambia is an association in the Spanish autonomous community of Aragon. It has Gambian partners in Spain and was registered in the Gambia in 2019. Moses Mendy, EyeAfrica News.
All right, thank you very much, Moses, for that report. Arambia Foundation, of course, you know, in partnership with Star GSM Company, provided some medical equipment, of course, to Serekunda General Hospital and, of course, and other hospitals or health facilities in the country. Great, great initiative. I think they need to be applauded for this, you know, initiative and, of course, for providing such a very valuable equipment to our health sector. We all know Gambia as a country, we struggle in many ways, especially in the health sector. Many may argue that it is a fragile health system that we have as a country. So having such a support will absolutely make a significant difference in trying to improve the state of our health facilities and, you know, operations as well. Yes, Mon Ñang, foog naa lii lu am solo la. Arambia provide na, taxaw nañ ànd ci ak Star GSM. Gis nañ njiit li di Lamin Kaba àdduna ci wax ci lëkkaloo bu ñu am ak Arambia Foundation bi nga xamante ne Gambia ak daanaka benn, foog naa dëkk bu nekk Spain, comme ku ko jiite mu ngi ko explain. Waaye li ci am solo mooy ci jumtukaay yu ñu indi pour dimbale ko bunti faj mi, hôpital yi ak yeneen béréb yi suñu xamante ne mooy tànka-tànka, mooy ñi nga xamante ne dañ xala am feebar xel fu ñoo nekk. Léegoo-léegi boo fa demee, comme Lamin mu nu mu ko waxee, seet nañ fa, gis ne nekkin bi dafa doy waar. Léegoo-léegi nga dem ci hôpital bi, ñeneen ñi sax duñ am ñu leen support, fekk nekk lu doy waar daal. Tey lii lan la mën a yokk, wala boo doon def jàngat ci initiative mel ni, lan ngay wax ci ay doomi réew lekkaloo ak ñeneen, gis ndimbalu mel ni indi ko ci biir réew mi pour gën a dooleel suñ bunti paj mi?
Good move. Ba pare am na solo bu baax, Amadou, lu ñëpp di rafetlu la, because gis nga réew, doomi réew mi ñoo mën a defar réew mi, ñoo mën a développe réew mi. Government amul benn government si àddina bu mun a def lépp, amut.
Déedéet.
Benn munu ko. Even America soo demee sax am na ñuy fanaan si mbedd bi. France the same thing. Amul benn government bu defar mu munal waa réewam lépp. Ba dafa am lu nga xam ne moom, loolu moom munta ñàkk. Lu munta ñàkk nag dafay am.
Foog mu am.
Ok, si yooyu nag buñ si àggee, bu si government xale yolomal, mooy waral nit ñi di wax. Waaye amul benn government. Su ko defee nit tam da nga war a taxaw nga seetaat sa bopp. Lan laa defal suma réew? Dafa am solo, waaye lan la ma suma réew defal? Nit waru see dëkk. Ku nekk rek am da nga am sa wareef pour taxawu sa réew, am loo def si sa réew. Su ko defee, bu ko keneen defee, government ñëw mottali, réew mi dafa dem, dafa easy. Ñun nag fii lu ñu am problème mooy dimbalante. Bon, ñuy jaaraamal this association, compagnie bi. Am na solo bu baax a baax. Lamin, lii du njëlbéen yoon mu ko def.
Definitely.
Ku taxawaayam rafet la si réew mi.
Ak yeneen secteur.
Ak yeneen secteur yoo xam ne even dimbale sax ay néew ji doole. Daf dee am fii nii, soo gis neen mu koo def. Te lii xaalis bu bari la. Lii tey su doon ñeneen tey luwaas neen ay store teg ko fa di ko jaay. Boo fa demee, bu ñu la waxee benn bagage, da nga arrière ba mbëkk moto sax soo moytul si seeraay. But ñoom loolu yëpp gisuñ ko, ñi jël ko jox ko réew mi, yóbbu ko tam si bunt yi nga xam ne nii bunt yi am njëriñ la pour ñu dimbale leen. Because amul kenn ku ko weesu. Ku nekk booy dund mun ngaa dem bunt yi, mun na leen faa welcome anytime.
Absolutely.
So su ko defee dafa baax trop ñu bàyyi xel ñooñu.
Nekkin yi.
Nekkin yi.
Waaw.
Sa àdduna tam soo buggee dem si kanam, foog ngay seet àdduna. Boo seetut ki nga tane, doo dimbale kenn. Waaye xam nga lii problème bi fii, man su ma amee nga am, maam am rek, ñu ñooy nekk xarit.
So dañoo foog ne ñu amul sax dañ ñàkk fayda wala jaruñ démb.
Waaw, wala bëgguñ
wala bëgguñ ko. Mais bi sax nga fàtte sa ñooñu démba. Te soo delloo gannaaw si ngay door a mun a jëriñ loolu la Yàlla jox. Dañ ko fi dee wax so many times ne Yàlla amul kenn kum jox ay millions because yaag sa famille rek. Amul fenn. Daf la wax pour nga dimbale si ñeneen.
Waaw, moo tax
lii problème bi mooy lu tax ñuy gumba. Du ñoomu neen ñu am ñooy ànda, ñooy seetam te xalaat ni ñoo gën a amee.
Foofu laa bëggoon a wax.
Waaw, ok.
Ne Yàlla def ne am na ñu borom xam-xam yi dañoo wax ne léego-léegi bu gisee weeri koor mu ñëw pour loolu la.
Thank you.
Léego-léegi am li nga am ba yow loo am rek, wala loo bëgg a mën nga koo lekk. Waaye am ki nga xamante ne pour mu ndeewoo sax problème.
Problème la.
Yàlla indi benn weer bi nga xamante ne yow ak moom yi da ngeen di em ci xiif. Nga xam lu moo saf.
Benn yilifoon.
Nit bu la ñëwee neex na la tey bëgg naa nga may ma wala nga may ma ma am lu ma ndeewoo wala añu ma, yëg-yëg boobu boo fàttale ko weeri koor bi ngay dund, mun ngaa def ci lu nekk pour kooku mun a am satisfaction.
This is the problem. So su ko defee nag, all the time ñooñu ñëw nu ñu amee rek la ñoo plan. But fàtte neen sa seen nit yi démb. Suñ jotee kooku si yoon si dañoo fa ne kooku daf leen a tardé. Te du noonu, du noonu, because ba am na solo ñu jaaraamal ko bu baax, di ñaan ci Gambien si ñu bëri ñi nas pexe yi mel nii.
Waaw, ñu mun koo def.
Sampa pexe yi mel nii. Ñu dimbale Gambien tam yu nekk bitim réew, di def lu am solo si réew mi nga xam ne participer nañ si si développement ni réew mi.
ñoom moom foog
Waaye ñu gën a ñaax tam di jéem a lëkkaloo ak ñoom foofu ñoo xam ne dinañ mën a ñëw dimbale si réew mi fii. Dafa am solo because réew mi foog ñun ñoo ko mën a defar, foog ñu defar ko.
Xam nga
ko ñun la fi Yàlla teg. Ku nekk da nga jàpp pour réew mu baax. Waaye nguur gi mënu def lépp de, pour mu leer. Su fekkee dañ ko bëgg a bés si ñoom, wax ji mooy bëri te ñoom sa lañ ne danañ ci ne.
Waaw, loolu laa bëgg a wax sax ne wax bi moom moo gën a bari. Am na ñuy jëf, waaye jëf bi feeñul parce que coow li moom moo gën a bari.
Thank you.
Soo lu mel ni mu ngi am, am na ñeneen ñuy def lii, xëy na ni ñu ko war a fesalee duñ ko fesal na ñu ñi xam pour mun a inspire ñeneen tamit ñu mun a def lu mel ni. Waaye coow li, demande nguur gi, nguur gi, nguur gi dañu war a def. Parce que nag ñoom ñoo yore alali réew mi yëpp, ñu dénk leen pour ñu tax, waaye duñ matale parce que ñun sax liñ am doyul. Wala sax dafa tuuti ba yow ñun foog ñu dem jéggaane lu ñu yaakaar ne su, waaye loolu moo nekk issue. Waaye Gambien ne mun nañoo build partnership.
yi nga xamante Mu ne soo nekkutee si bagage yi, soo leen su ma ñëwee, boo fa demee di nga xam ne affaire yi du noonu de. Président bi wax na ko, soo nekkutee si nguur, kii defu fi nangam, bon man soo leen ma ko joxee su ma nangamee, waaye boo demee ba ne sarax.
Dégg naa fi opposition bu wax ne moom bu mu nekkee opposition daanaka looy xalaat rek mooy réew nguur gi na feel. Parce que moom nekkutoon ci biir. Li mu foog ne ñii lu ñoo def teguñ ko fen ak yooyu. Waaye bu mu demee ba dugg mu ne ndekete yow ku defu ndànk boo nekkee opposition li ngay xalaat yow moo tax da nga fay
moo tax ñu dee am failure because luñ dee promise suñ demee du demee noonu.
Waaw. Parce que li ngay foog.
Su ko defee nag nguur tam loolu daf leen dee dal. Waaye su fekkee ne yëpp ànd na ak jub ak jubal ak yaxanal, bañ a luubal, corruption yi bari, dafaa dem si kanam. Waaye lu bari nag su fekkee ne li la ko teree mun a def mooy corruption wala ñàkk a doxalin wala ak càggante, su ko boobaa wax ji dafa bari. So loolu moo gën a bari si nguuri Afrique yi. Pour once again daal, lii am na solo, na ko ñu bari xalaat di ko def. Neen dimbalante. Réew mi dañ war a dimbalante, dañ war a óoluwante, dañ war a buggante, dañ war a soppante.
Profito sax ñaan.
Waaye si ay borom million rek di ànda, bàyyi ay borom hundred yi ñuy ànda, réew mi dana métti de. Neen fexe di xool si gannaaw. Àddina foo toll yaa ngi si digga bi. Soo xool, soo gëstoo si gannaaw di nga gis ñi ne si gannaaw, waaye soo xoolee sa kanam tam di nga gis ñi nekk sa kanam. So su ko defee nag boo xoolee sa gannaaw dina la tax wan la si sa kanam nooy def ëllëg. Lii danay tax ñu bari bari dox ba na drill maraaj rek taxaw. Pour ñu wëññee ko dafa nekk problème. But always neen bàyyi xel réew mi, dimbale réew mi dafa am solo, dimbalante, amante yërmande suñu biir.
Waaw, dimbalante.
Suñ ko defee dina am solo, waaye loolu nag dañ ko rafle trop si réew mi.
Waaw, profito di fàttali rek student boobu noonu, Kadijatu Ba, ku ko mun a jàppale rek.
Waaw, ba léegi, waaw.
Jàppa ci ba léegi.
Xam naa dinañ ko introduce Lamin tam, parce que moom si ñuy dimbalee néew ji doole ji leen.
Exactly.
Kooku bëgg nañ ku ko dimbale.
Waaw, tigi maam, yow dinaa ñëw ak yow xëj na ci distribution bi. Lii wax nañ ko yóbbu ay béréb, waaye dégg naa Lamin di tudd wala ci report bi ñu ngi wax ne dañoo lëkkaloo ak Fatou Ba Foundation, mooy First Lady Foundation bi ak yu mel noonu. Xam naa loolu taxaw ci day baax. Li nga xamante ne li tax tamit bagage yu mel ni jóg, ñi ko yelloo, ñi ko war a am ñu jot ko, ñu mun see gis seen bopp. Waaye léegoo-léegi tamit, léegoo-léegi dina am ñu cee laxas leneen li bokkul, mu nekk lu doy waar, nit ki dem ut partnership ak yu mel noonu, mu nekk li nga xamante ne mooy leneen. Lan ngay wax ci loolu gannaaw bi nga xamante ne xëy na boo rafetloo initiative bi ak li nga xamante ne mooy li am?
Jërëjëf Amadou, am na solo. Waa Lamin moom dañ koy gàcce ngalamal ndax bii du njël benn yoon ñuy gis muy def lii, te dégg nañ ñu bari di wax taxawaayam ci ndimbal li nga xam ne daf koy def ci biir réew mi. Fi nga laajtee nag, ok, man sax maa ngi ci am bot. Bot bi mooy ne Lii wareefu foundation yi First Lady bi la pour mu def ko. Moom ci boppam wareefam la pour mu dem lobby ci biti, indi matériel yu mel nii, mu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko soxla ci biir réew mi. Keneen ku nga xam ne da nga am sa foundation wala am ñu nga xam ne ñoom nga taxaw ak pour ñu war laa jàppale ci liggéey bi, ak lu munta xew, li nga am dama nga jox ko ñi ko yeyoo, moo ëpp njëriñ. Gis nga, buñ ci dugalee ñu mel ni First Lady Foundation am baak yooyu, dina jaar fu nga xam ne nit ñi ko war a jot duñ ci jot, wala balaa nga cee jot dina am yeneen yu ci am yu gënalul ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk association bi li leen tax a jóg. Kon li am solo rek mooy wax nañ fi ñu ko bëgg a yóbbu: Serekunda Hospital, Tanka Tanka, Bansang Hospital, Bwiam Hospital. Nan ko yóbbu jox ko ñi nga xam ne ñoo nekk administration yi, lal yaak yooyu ñooñu jëfandikoo, yére yi. Ku ñëw fekk la sa doom, leer na la ne mu ngi sol benn yére, boo ko simmee da nga koy fóot, bu woowee nga doog koo solal, ñu jox la yére bi.
Waaw, te loolu moo tax a jox.
Exactly, moom mooy seen xalaat. Waaye gis nga, buñ ko jaaralee ci ay First Lady Foundation wala dem jox ko ñenn management yi hôpital yi sax, kumba am ndey, kumba amul ndey daf ci am.
Séddaleem bukki bi mooy.
Waaw, séddaleem bukki lay doon rek. Kii sama waay la wala ah diw de. Waaw, exactly. Yooyu amul solo. Gis nga, lii dafa am solo ci réew. Ay ñu nga xam ne Yàlla moo leen may contact, Yàlla may na leen alal, understand nga, nga lëkkaloog ay nit ci biti di indi di dimbale nit ñi lu nga xam ne dañ ko soxla. Loolu képp ku koy def rek, nguur gi seen bopp tey ñoom ñoo waroon a dooleel Lamin ak association bi. Waaye bu demee ba association bi di jëlaat di jox First Lady Foundation. First Lady Foundation nekkul ci nguur, waaye ci ron nguur la, because ci State House la nekk.
Donte ne ñoom tamit dañoo def lu mel ni.
Exact, dañ koy def. Li ma wax mooy, man li ma gëmoon rek mooy ne ñoom nañ ñëw ñu support ñii.
Waaw, wala ñu partner.
Ñu partner ak ñoom.
Liggéeyandoor, gën a yaatal.
Liggéey ak ñoom.
Ñaari foundation xëy na bale moo gën a rëy, waaye ñii lu ñoo def lu
Soo gisee ñii li ci bëri ñii bëgg a dem di jege ñooñu wala di jël jox leen dara, recommendation la ñuy bëgg. Understand nga? Waaye ñii nguur moo leen war a applaud. Understand nga? Nga recommend leen, jox leen opportunity, yaatalal leen liñ bëgg a def ba nit ñi ci biti. Bu demee ay donors yu ñëw ne dañ bëgg a dimbale charitable foundations yi, nga recommend ñu mel ni ñii. Understand nga? Soo gisee ñoom tam, ma wax la ko léegi rek, ñi bëgg a boole ci First Lady, ok, dañ bëgg a ràññeleeku.
Waaw, bu leen pour buñ buggee lu am lu mel ni mu gën a yomb ci ñoom.
Mu gën a yomb ci ñoom.
Waaw, partnership loolu tamit dafa am solo.
léegi nag moo tax ma ne la Partnership bi gën a yaatu. Man dama gëm ne not nga jël nga jox First Lady Foundation ñoom pour ñoom ñi dem joxe. Oo leen ñoom ñi ñëw ñu witness li nga xam ne loolu la ñoo def ci distribution bi, ba ñoom seen bopp mu leer leen ne ah, ñii de ñoom tam ñu ngi participate, ñu ngi contribute ñin li nga xam ne ñëpp dañ ñu ndeyale ne suñu wareef la. Ne foundation yi First Lady lii mooy taxawaayam ci biir réew mi, dimbale aji néew doole yi, jàppale nit ñi ci lu nga xam ne sori na leen te ñoom jege na leen ngir ñoom ñi jot ko.
Ok, leneen junj nga ko sànq, jox administrators yi, mooy ñu nekk ci hôpital yi, pour ñu jox leen matériel su mel ni. Foofu tamit bëgg nañu taxaw ci tuuti, parce que it's one thing nga am dara, waaye pour nga xam value bi ak noo koy téye, xam nga loolu tamit nit ki dem lobby for support, am indi matériel yu am solo jox la ko, waaye within a short period boo fa delloo, soo gisee lal yi wala nga gis machine yi, ñoo ne la paan na, di dugg na fii, génn na fale. You wouldn't even know that. Li nga xamante ne mooy téye affaire yi tamit, maintain ko, léegoo-léeg def de nekk problème, not only the health sector per se, but in many other sectors. Léegoo-léeg ngay gis ku dem def kéem kattanam indi support wala development wala equipment, waaye pour ñu maintain ko wala jox ko, téye ko comme ni mu war a téye, duñ ko def. Alali nguur la, doo ko gisee ne yow responsibility pour nga am pour nga maintain loolu, nga manage ko properly, it's always a problem.
Gis nga, li ngay wax sax dafa soriwut. Man gis naa ko Bansang Hospital, benn philanthropie Spain la nekk, doomi gox bi la, moo ñëw gis nit ñi problème yi ñuy am ci ndox, mu gas borehole ci hôpital bi. Waaye da ngay gis nit ñi dañuy ubbi borehole bi, bàyyi ko dem seen yoon, because ñu ngi wane lii ala fuuti la, nit moo ko fi indi rek def ko. Ndax loolu dina bokk ci luy suqali réew? Mooy comme li nga wax tey, nga jàpp ne indi nañ lii, nit moo ko jëlee fële, du nguur moo ko indi, ñu jox la ko, yow yaa nekk administration, nga waroon a taxaw xaar nguur pour mu dooleel la ci lu mel nii. Nit jógee fële indi ko, tey nguur waroon a def 10, munu koo def, mu def juróom, nit jógee ci biti indi ñeent yokkal la, nga am ñaata? Juróom-ñeent. Understand? Ñeent yii nit ki jox la, mu leer la ne lii du taxpayers' money, Du xaalisu li nga xam ne moom moo nekk nguur gi, waaye xaalisu nit la ak ñaxam wala kontaagam, mu jàpp ne wareefam la ci moom tam, lan lay delloo ci réewam, mu jox la ko. Waaye yow doo ko jàppee loolu. Da nga koy jàppee rek, ah, ñii de yow, ñii dañ bëgg a tur rek. Understand? Wala ñii, xam nga, nga téye ko benn mental thinking bu nga xam ne daf lay leer ne yow deserve la sax pour ñu jox la place nga war a lead an institution wala nga war a téye responsibility. Yow nit ñi doon xaar ne boo amoon, yow war ngaa def loolu ci place bi, te nga jàpp ne li ma fi indi nii moo ëpp solo sax li nga xam ne place bi ñoom dañ ko indi jox ma ko.
Yeah, definitely.
Understand?
Loolu.
Because man gëm naa ne tey responsibility la ci Ñang Amadou ak képp ku nekk ci kër gi, mu leer ne lii manqué na ci kër gi, nga xar sa tànki tubéy ni lii bu amee ci kër gi am na lu mu yokk ci kër gi, te bu yokkoo ci kër gi yow mun nga cee yokkoo.
Yeah, definitely.
Waaw, léegi kii ñëw ci hôpital bi war a tëdd ci lal, amut fu muy tëdd, understand nga? Nit jógee ci biti indi lal jox la ko, yow nga ne ah, lal yi nañ ko paak fële. Understand nga? Wala yeneen equipment yi, mu leer la ne boo demee ci yenn hôpital yi tey jii, computer yu nga xam ne moom la jaaykati ticket yi di amee sax problème la, ñu indil la computer, nga paak computer bi fële, jaaykati ticket bi di struggle. Come on.
It's crazy.
Kañ la ñoo develop? Where will we go?
Attitude yu mel noonu, foog naa jot na tamit pour ñu ñuy bàyyi xel, ñu nekk ci béréb liggéeykaay yi wala ci ñu yaakaar la teg la place. Dafay baax pour nit tamit ñu whether su dee nguur moo ko indi wala individual la wala organisation wala philanthropist wala founder, whatever it is, li tax nga nekk fa pour manage système bi mu dox gën a yaatal, loolu foog naa ku nekk war na cee mën a bàyyi xel. Waaye tamit profito ci addi again, ñaax Gambien su nekk ci biti, ku mun lu mel nii na ko def mu gën a yaatu. Bu dee yow ci education sector bi nga bugg a def, naka zalika. Bu dee ci youth nga bugg a yëngatu, na nekk something li nga xamante na nekk lu am impact ci réew mi, réew mi gën a naat dem ci kanam. Parce que wax nga ko sànq, nguur gi kese mënuñ ko te duñ matale wuñ sax balaa ñu ko mun ñoom kese. Waaye Gambien bu nekk boo taxawee, Yàlla may la ko man-man bi nga am connection bi mun a indiwaat ci réew mi, dañ leen di encourage, waaye ñaanal leen tamit loolu moo sax ñu gën koo yaatal. Foog naa loolu dafa am solo.